Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane tem boo xam ne saa yu ne jamono da koy laaj, ndax mbir mi nga xam ne ci la waxtaan wi tënku nekk na mbir moo xam ne ñaare ku génn di dox ci mbedd yi wala ngay fréquenter place publique yi wala sax léeg-léeg yenn kër yi, mbir moomu day danga ko seetlu lool. Mooy li ñu tuddee wàllum tux, moo xam cigarette la, moo xam pon la, moo xam yeneen ak yeneen. Ginnaaw nag diine islaam bàyyiwul dara, kon nag jaadu na ñu jàngat wàllum tux, ana nan la ko islaam gise. Ñu fas yéene cee jël ay anaasir yu wuute, muy ay élément, ay point, ay tomb yu wuute. Bokk na ci tomb yooyu Yàlla ni mu aare bakkan ba wax doomu aadama ne ko: sàmmal ma sa bakkan bi, sàmmal ma sa dund gi, ba bul ko sànk ci ay caaxaan, bul ko sànk ci maali fro. Beneen bi itam dinañu indi ay sabab yoo xam ne dina yóbbe ñenn ñi ci ñuy tux. Lan mooy waral ñu bari di tux? Dinañ ci tudd ay sabab. Mooy ñaareelu tomb bi. Ñetteelu tomb bi, danañu indi lor yi nga xam ne tux dina ko jur ci wàllu wér gu yaram ak ci wàllu diine. Ñeenteel bi, dinañu indi cigarette, ana yan ñoo ko composé, yoo xam ne benn mën naa yàq bopp doomu aadama, yàq xelam, waaye mën na indi doomu aadama bi am ci li ñuy tudde addiction, maanaam mu chronique ci, tàmm ko ba laago ci, nga xam ne génn ci sax da koy jafe. Juróomeel bi nag mooy àtteb tux. Mbokk yi, tux araam na, moo xam di xëcc cigarette si di ko tux, kiy tux mi ngi def lu xaraam. Waaye jaay cigarette araam na, jënd ko itam araam na. Ki koy jaay na jàpp ne mi ngi lor jullit yépp yépp yépp, ndax cigarette amul benn njariñ ci àdduna, amul benn njariñ ci diine, amul benn njariñ ci wér gu yaram. Moo tax islaam daal di koy xaraamal. Ñi nga xam ne nag dañu koy jéem a baaxal, léeg-léeg sax ñu ciy wut ay lay, ñoom day ñu ngi def lu ñaawa ñaaw, ndax d'abord seen bopp sax lañuy njëkk a wor, seen bopp lañuy njëkk a trahir, waaye ñu ngi dugal seen bopp ci ay njombe, ay musiba, ay danger ak i gravité. Mbokk yi ñu bokkal islaam, doomu aadama day amul lu gën a cher diineem. Mbooleem alal ju muy am di ko fooral, sama kër ga, sama oto ba, sama yére ya, sama entreprise ya, sama compte bancaire ya, yooyu yëpp day diine moo leen féete kaw, diine moo leen gën a foor, diine moo leen gën a supérieur. Waaye ginnaaw bu diine jàllee, amul lu gën a foor bakkan.
Bakkan bi nga xam ne Yàlla moo ko dénk doomu aadama, denc ko ci biir yaram. Nañu ko sàmm, bu ñu ko teg lenn lu koy lor, bu ñu ko sànk, bu ñu ko bundxataal. Yàlla bëgg gu mu bëgg ko fonk bakkan moo tax mu ne: wa man yaqtul mu'minan muta'ammida fa jazaa'uhu jahannam xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adaban azima. Mu ne képp ku faat bakkan boo xam ne bakkan bu gëm Yàlla la, Yàlla nee na képp ku ma faatal bakkan bu gëm Yàlla te tey ko, kooku duma ko faye lu dul safara si jahannama, dana fa dugg sax fa. Yàlla mere ko, rëbb ko, di ko waajalal, di ko prépareel mbugal mu rëy rëy. Mbokk yi, ginnaaw rek ki rey bakkan te tey ko moom la Yàlla yi tëkku. Waaw, kiy faat boppam nag, kiy xaru nag, kiy rey bakkanu boppam nag, kooku moom lu ko Yàlla di xaare? Kenn ku ne xam na ne mbugal mi ko Yàlla di xaare mooy gën a rëy. Moom la Yàlla gën a mere, moom la Yàlla gën a jéppi, moom la Yàlla di gën a tëkku. Moo tax mu ne: wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima wa man yafcal dhalika udwanan wa zulma fa sawfa nuslihi naara wa kaana dhalika ala Allahi yasira. Yàlla nee na bu leen rey seen bopp, ndax man Yàlla mi leen bind dama leen a yërëm. Képp ku rey boppam teg ko ci ak noonoo akuk tooñ, dana jaar ca safara si jahannama, mos fa mbugal mu mettee metti, ñu lakk ko, te loola du dara ci Yàlla, yomb na Yàlla. Mbokk yi, lenn rek doy na ñu ragal cigarette, daw ko, mooy xeetu xaru la. Te ku ci nekk ba faatu ci, bu yowmal qiyaamee Yàlla dina ko booleeg benn màndarga, benn symbole buy wane ne moom mi tuxa ko rey. Muy lan? Day dekki rek yor gënn gi wala mego bi, di xëcc rek di sànni, di tux rek, di muqi rek, di mëyi mëyi. Ndax kenn ku ne ci anam gi mu xaroo woon suy dekki loola lay defaat. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: man taradda min jabalin fa qatala nafsah fa huwa fi naari jahannama yataradda fiha xaalidan muxalladan fiha abada. Wa man taxassa summan fa qatala nafsahu fa summuhu fi yadihi yataxassaahu fi naari jahannama xaalidan fiha abada. Wa man qatala nafsahu bi xadiida fa xadiidatuhu fi yadihi yaja'u biha fi batnihi fi naari jahannama xaalidan muxalladan fiha abada. Muttafaqun alayhi. Kenn ku ne ci façon bi mu xaroo woon rek, bu yowmal qiyaamee suy dekki, Yàlla da koy jëfloo jëf joo xam ne mooy xamal ñi koy xool ñépp ne kii dafa xaru woon ci façon bii la xaroo woon aussi. Ki nga xam ne dafa yéegoon ci montagne, daal di barasti ko rek ne tàyyi ci suuf, bopp ba toj, mu faatu. Bu yowmal xiyaamee su dekkee, dañ koy tegal montagne bu mel ne ba mu xaroo woon ci àdduna, mu yéeg ba ca kaw di barastiku, bopp bay toj. Bu bopp ba tojaatee, ñu defaraat ko, mu yéegaat ca kaw, barastikuwaat, bopp ba toj. Mu koy toppoo noonu rek ba jëme fu kenn xamul, jëme ajag-jag, muy lu yemul fenn. Waaw, ndax su boobaa du mën a dee, ndax rey nañu dee. Seet leen loolu rek. Képp ku naanoon benn poison, muy benn poson, benn tooke, ba faatu ca, moo xam dafa naanoon eau de javel wala dafa naanoon acide, li ñuy wax acide, mooy acide moom ngeen di wax acide, mooy acide, wala mu naan laneen lu ñaaw, xemeeg yooyu, ba faatu ca, bu yowmal xiyaamee dañ koy indilaat eau de javel ba wala acide ba wala xeme ba, muy naan aka naanaat rek, te du dee, ndax rey nañ dee. Waaw. Ki nga xam ne dafa jamoon boppam paaka wala mu coroon boppam jaasi, bu yowmal xiyaamee dañ koy joxaat paaka bi, Muy jam boppam rek, di jamaka sempi, di jamaka sempi te du faatu. Waaw, teguñ ko nattu boobu ngir mu rey boppam, waaye dañuy wan ñépp ne kii dafa xaru woon te ci paaka bi la xaroo woon. Waaye du dee moom, ndax dee rey nañ ko ba noppi. Mu boole gàcce ak mettit, gàcce jam gi muy jam boppam, wala naan gi muy naan poson bi muy poison bi, wala barasiku gi muy barasiku ci montagne bi. Bu ko defee mettit wi di ànd ak moom rek, ak gàcceg xool gi ko ay nawleem di xool, xam ne kii ci lii la xaroo woon. Mbokk yi, xadis bi muttafaqun alayhi la, muy Buxaari ak Muslim ñoo ko solo. Mbokk yi, kuñ ci waxoon ne la kaay jaay ma sa bopp, maanaam boo jàkkaarloo woon ak sa mbokk wala sa xarit wala sa dëkkandoo wala benn waaye, nga ne ko jaay ma sa bopp, ñaata ngay jar ma jënd la? Lool day kooko waxoon danaa la xanaa dang maa yépp, man mii di doomu aadama, Yàlla ne lu ma bind doomu aadama ma ci gënal, wala qad karram naa bani aadam, nga naan ma ñaata ngay jar? Duma marchandise, aw ma njëg. Ku doon joxe àdduna ak li ci biiram sax mënu maa jënd. Mbokk yi, ñu bëree bëri ci jeunesse bi ñi ngi wanteer seen bopp, ñi ngi bazarde seen bopp, ndax ñoom dañu wérul, ndax ñoom dañu tàggoog seen sago. Xanaa duñu bàyyi xel mbugalu Yàlla mi nga xam ne moom la dig ñi nga xam ne ñooy tux. Kon mbokk yi, kiy tux cigarette, bu ko yëgeeg bu ko yëgul, mi ngi jaay bakkanam, mi ngi wanteer bakkanam. Mbokk yi, loolu lu jara bàyyi xel la. Mbokk yi, tux cigarette bokk na ci nattuy jamono ji nga xam ne sonal nañu bëree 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 bëri, ndax ci la jeunesse yu bari di wanee ne ay guerrier lañu. Jàpp nañ ne ku koy def rek jàmbaar nga, guerrier nga, nandte nga, ku branché nga. Loolu lañ ko jàppee. Mbokk yi, te mbir yi demewul noonu. Doomu aadama Yàlla da koo bind mu mat sëkk, dara sikkul ci moom, mu ànd ak wér gu yaramam gu mat sëkk. Kon lu fi jar muy wut tooke, muy wut poson di rey boppam? Mbokk yi, ay waay, lii lu jara bàyyi xel la. Bokk na ci sabab yi nga xam ne dina tax ñu bëree bari ci ndaw ñi nga xam ne ñooy jeunesse musulmane bi ñuy am stress, di am dënn bu xat, di am xol bu xat, ba léeg-léeg ñuy xaru xaru bu yeex bi di tux cigarette. Bokk na ci bàkkaar yu bari. Ñeme njaalo, ñeme sàggane julli, ñeme mooy seeni waajur, ñeme ak rëy rëylu, sàggane jàng alquraan, ñeme Yàlla lool lool lool. Dama wax ne nag nit bu nuuree ci ay bàkkaar, nuur ci géeju bàkkaar ba tooy xipp xipp, faaw mu ànd ak stress nag, ndax xel mu dal moom jaamu Yàllaa koy maye, topp ndigal yi, bàyyi tere yi. Lu jara bàyyi xel la. Ki nga xam ne nag dafa nekk ci bàkkaar ba ànd ak stress nag, lu ne dina ko wut, yaakaar ne lii mooy anti stress bi. Waaw, moyen bu ne dina ko utiliser, jàpp ne moyen bi anti stress la, mooy féexal xolam. Loolooy tax nag ñu bëree bëri jàpp nañ ne moyen bi gën a efficace pour xeex ak stress mooy tux cigarette. Waaw, ñii di tux cigarette, ñii di naan sàngara, te ñoom xamuñu ne tux cigarette day lor poumon yi. Buñ ne indilee poumon ku dul tux ak kuy tux, ci ngay bàyyee tux ba faaw, même bu ko Yàlla araama lu toon. Lu jara bàyyi xel la. Bu ko defee nag, kon day mel ne waa ji mi ngi daw ak daay far tàbbi cib teen.
Ki nga xam ne day xeex stress te jàpp na ne stress am li koy xeex mooy cigarette, mi ngi daw ak daay ba far tàbbi ci teen. Waaw mbokk yi, sabab yi ci laay ñëw, sabab yi nga xam ne ñooy waral nit tux, yan cause ñooy waral tux cigarette. Am na ci ñoo xam ne toppandoo dong dong moo leen ciy dugal. Waaw, Moodu mi ñoo bokk génération, wala ñoo bokk classe, ñoo bokk atelier, ñoo bokk koñ, te mi ngi tux. Dinaa ko wan ne gënumaa nekk guerrier, dinaa ko wan ne gënumaa nekk góor, ndax ñu bëree bëri jàpp nañ ne tux màndargam ngóora la. Bu ko defee Ablaay bu gisee Moodu di tux te moom Moodu ay maas lañu, bokk génération, bokk koñ, bokk atelier wala ñu bokk école, Ablaay dina wan Moodu ne ko gënoo maa nekk góor nag. Ko defee nag muy toppandoo Moodu. Waaw, bokk na ci àndandoo yu bon, àndandoo yu bon moo tax ñu ne ida kunta fi qawmin fa saaxib xiyaarahum wala tasxabil arda fa tarda maa radi. Boo nekkee cib koñ daal, xoolal ña fa gën a baax nga ànd ak ñoom, waaye bul xool ña fa gën a yées, ndax boo àndeek ña fa gën a yées da ngay yées ne ñoom, alku ni ñoom rek. Waaw, ñooy àndal lu ñuy def rek pour nga rëcc ca du yomb, ndax ñoom ngay wéttalikoo di ñoo lay soulager. Su fekkee nag ñoom liñ la gëmloo mooy tux moo leen di soulager, nga ànd ak ñoom di wut soulagement boo xam ne toroxtaange rek lay mujje, loolu dong la. Waaw, ko defee nag ñu dellusiwaat xel yi. Bokk na ci waral tux am baay buy tux. Waaw, léeg-léeg nga nekk baay, nekk père de famille di tux, jàpp ne ci yow dong lay yem. Boo wanee ginnaaw ba teg sa paquet, soit nga tëddi nelaw wala ngay sangu wala nga teg ko dem voyage wala dem liggéeyi, bu la sa doom di wuutu ci sa néeg bay jël mégo ba, jël briquet ba, jafal di xëcc ay di xëcc rek di mayi mayi, du ko tey sax. Kon baay buy tux mi ngi wàll ay doomam tux, nijaay jiy tux mi ngi wàll ay jarbaatam tux, maam jiy tux mi ngi wàll ay sëtam tux, yaay jiy tux, ndax jigéen ñaa ngi ci léegi, mi ngi wàll doom ya tux. Lu jara bàyyi xel la. Kon képp kuy waajur, boo bañee say doom tux, yow bul tux rek, jeex na. Mbokk yi, nooni Yàlla yi nga xam ne ñoo liggéey cigarette dañ cee def ay matière yu mel ne ay goudron, yu mel ne ay nicotine, yoo xam ne bul commencé de, waaye boo xasee ba commencé moom, pour nga génn ci du yomb, ndax day indi dépendance, day indi addiction, muy danga koy tàmm ba nga xam ne ni nit ki di xiife di soxla lekk wala muy mar di soxla naan, yow mi tàmm cigarette noonu ngay xiife cigarette wala nga mare noonu cigarette. Waaw, ndax matière yañ ko liggéeyaale. Waaw, am na matière yoo xam ne bu nit ki tuxee cigarette lu matul rek 10 minute, muy 7 minute wala sax 7 seconde dong sax, waaw, lu mat 7 seconde wala maximum 10 secondes rek, am na matière yoo xam ne bu nit tuxee day daal di dem ba ca cerveau ba. Waaw, boo defee nag jaxase xel ma, waaye yëngal deret ja. Waaw, yooyu yëpp nag mën naa indi ay màndarga, mën naa indi ay jikko yoo xam ne jikko yi naka sudul noona la. Cigarette léeg-léeg mu indi cancer ci wàllu gémmiñ.
Léeg-léeg mu indi cancer du poumon ak yeneen xeetu cancer ak i jàngoora yoo xam ne les spécialistes ñoo koy gën a maîtriser. Loolu kon lu jara daw la. Xam naa dugg ci moom yomb na, waaye génn ci ak a jafe. Am na sama benn waaye de, nee na moom dafa toogoon ba si yàgg daal, tux bi muy tux daal di koy soof lool lool lool. Mu ne da cee bëgg a génn. Nee na bàyyi na ay fan de, lu tolloog une semaine, waaye dafa toog ba si yàgg daal, daa mel ne daa am lu naan ko tuxal, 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 te gisu ko. Waaye keroog nee na day dox na ay kilomètres kilomètres ngir wuti rek cigarette. Waaw, am na koo xam ne nee na cigarette li tax baaxul mooy doo mën a sañse sañse bu mat, ndax yére yoo xotti mu bees, balaa mat une semaine rek mu am ay bënn bënn, ndax étincelle yi, ferñeentu cigarette yi ñoo koy lakk, ñoo koy lakk. Kon loolu àndut ak personnalité. Nit ku bëgg nit ñi nawloo ko du ko jëfandikoo. Waaw, léeg-léeg na nga gis koo xam ne day tux, boo waxee mu naan la ñaanal ma ci, tàllal la mégo bi, tàllal la mégo bi pour nga ñaan ci loo xam ne bu xëccee rek da koy dëddaleeg tux. Mooy leen waaye tux moom, tux du ko faj. Yow kay amal volonté bàyyi ko rek. Bis boo amee volonté, pas-pasu bàyyi ko, Yàlla dala ciy jàppale, ndax bokk na ci sarti tuub nag wa an yatrukal maasiya, da ngay bàyyi bàkkaar bi. Waaye ne da ngay tuub ba noppi, en même temps yaa ngi def bàkkaar bi, loolu moom day reelu sax. Mbokk yi, tux day indi mujj gu ñaaw, suul xaatima. Waaw, te mbokk yi, ak mujj lu ama am solo la. Nit ki lu mu faatoo rek ñaare loolu la ko Yàllay àttee. Nee nañ yub'athu kullu abdin ala ma maata alayhi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Kenn ku ne lu mu faatoo ca lay dekkee. Ki yor mego bi di tux ba faatu, buy dekki day yor mego di tux. Ki doon tux ba faatu, buy dekki, dama ne day yor mego bi wala gënn gi di mëyi mëyi rek nag. Loolu baaxul. Am na koo xam ne dafa tàmmoon tux ba feebar, ndeysaan, feebar bi nga xam ne ci la faatoo, ba docteur yi ne na bàyyi tux, tux bii bu ko bàyyiwul day, bu naroon a dund ay at mën naa am ay weer lay dund, bu naroon a dund weer mën naa am ay bés rek lay dund, 2 bés ak 3. Doom yi yërëm ko, yërëm a yërëm ba dañ ne bu ko kenn jëndalati cigarette, waaye daa nekk di leen muulu: sama àq bu leen dalee nii ngeen may taxawoo, yéen day bett ngeen ma, du ngeen tekki. Di leen wax ay wax ba ñu tiit, mujj rek obligé dem jëndal ko cigarette. Ndeysaan, feebar ba defe naa tëddu ca lu mat une semaine, ñu tàgge ko, ñu tàgge ko. Loolu lu doy waar la. Mbokk yi, bokk na ci gravité cigarette, day mel ne ki koy def day manifester ak mooy Yàlla, day manifester ak mooy Yàlla. Waaw, te bàkkaar bi ngay def di ko nëbbu moo tane bi ngay def di ko manifester, wala bàkkaar bi nit ki def di ko nëbbu moo tane bàkkaar bi nit ki def di ko manifester, di ko feeñal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na: kullu ummati muaafan illal mujahirin. Nee na sama xeet ñéppay mucc ba mu des ñiy def bàkkaar di ko manifester, di ko feeñal, di ko defe ak maa tey. Kooku mi ngi ca Buxaari ak Muslim. Mbokk yi, kii naan, kii tux cigarette, mbokk yi, ba noppi dëgër ci bopp, ma nga ca guddi, ma nga ca bëccëg, kooku dana dem ba tàmm ko, du ko mën a muñ de. Waaw, am na koo xam ne mi ngi ci sukuraat sax, di waaja sukuraat, Ba noppi di laaj cigarette, comme ni ma ko nettali woon léegi. Kon mbokk yi, loolu lu jara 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 daw la. Mbokk yi, cigarette mooy jur naan sàngara. Waaw wow, mooy jur naan sàngara, ndax ki commencé ci pon wala cigarette day dema dem ba xeeb pon bi, xeeb cigarette bi, dem wuti yàmba wala muy wuti drogue wala muy jëndi buteeyu sàngara di naan. Te mbokk yi, loolu li muy faat ci bakkan, am na yenn statistique yoo xam ne dañuy wax ne at mu jot lu tolloo 4 millions ci ay doomu aadama danañu faatu ngir cigarette ci àdduna bi yépp. Ci àdduna bi yépp, taux de mortalité bi dana toll ci 4 millions. Lu tolloog 4 millions yi nit danañu faatu ci àdduna bi ngir cigarette. Kon loolu boo koy xayma, day mel ne 10 seconde yu ne kenn nit faatu ngir cigarette. Chaque 10 secondes kenn nit dina faatu ngir cigarette. Lu jara dawa ngoog. Kon mbokk yi, cigarette lan mooy àtteem ci lislaam? Tux cigarette dafa araam, jaay cigarette araam, jënd ko xaraam, di ko fabriquer ci usine ba xaraam, di ko transporter araam. Waaw, ku koy jaay sax yaa ngi trahir jullit yépp yépp yépp. Waaw, nee naa la njariñ nekku ci. Cigarette du yokku diine. Cigarette nekkul facteur de réussite, du tax nit ki àddunaam jag. Nekkul médicament, du garab guy faj, bal sax day yokk ay feebar. Islaam xaraamal ko. Kon nag mbokk yi, ñu koy daganal nañu xam ne ñoom ñëpp ay traître lañ. Kuy daganal cigarette rek, traître nga moom. Am na ñoo xam ne dañ naan araamut, araamut. Ñu ne leen lu tax? Ñu ne aaye bu koy araamal ñëwut. May leen aha kay, Yàlla moom Alquran bi muy waxe message énigmatique la, énigme, parabole, day junj yépp, day indi terme yoo xam ne day indi yépp. Gis nga, ku fi nekk di waaraate, bëgg sa message nekk message bu moderne, di ko adapté ak exigence 21e siècle, yow sa message pour mu nekk message bu universel du yomb de. Da ngay indi terme yoo xam ne terme énigmatique lay doon, parabolique, ay parabole yoo xam ne lu monde bi évoluer évoluer dina mën a ànd ak évolution monde bi, dina mën a adapté ak évolution bi. Waaye soo fi nekkee naan ay TikTok ak ay WhatsApp, baax na de, waaye dee ci boole terme yoo xam ne même bu TikTok xewi woon wala WhatsApp xewi, am yeneen yu gën a tegu ci temps, dana mën a méngoog yooya. Alquran noonu lay wax. Alquran du fi nekk naan ay TikTok ak ay WhatsApp, ay nangam nangam. Moom day wax jokkoo rek mu jeex. Wala qad wassalna lahumul qawla. Alquran du fa nekk di wax ay chicha ki, ay cigarette ki, ay cocaïne nag yooyu. Bu ko doon wax rek, message bi du nekk lu universel. Kon yooyu bu xewee, nu Alquran di def? Waaye Alquran day indi terme yoo xam ne ba àdduna di tukki, lu monde bi évoluer évoluer rek, terme yi day adapté wu ak évolution wu monde bi. Moo tax Yàlla ne wa yuxillu lahum altayibat wa yuxarrimu alayhim alxabaa'is. Lépp loo xam ne baax na ci wér gu yaram, du yàq dara ci wér gu yaram, da koy yokk wala da koy sàmm wala da koy bàyyi ni mu nekkoon, du koy yàq, dagan na. Waaye luy yàq santé wu doomu aadama xaraam na. Santé physique, santé mentale, morale, araam na. Jeex na. Lu yàq wér gu yaram, wéru xel, lu yàq jikko, xaraam na. Lu leen yàqul nag dagan na. Kon loola cigarette dugg na ca. Wala taqtulu wala tulqu bi aydikum ila tahluka Bu leen fekk lu leen di rey ngeen cay dugal seen loxo. Jeex na, loola cigarette nga ca. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima. Bu leen rey seen bopp ndax man Yàlla dama leen yërëm. Jeex na, cigarette nga ca. Waaye loolu ñuy nettali ne waaji dafa ñëw ci Sëñ Babacar Si ne ko cigarette araamul te yéen da ngeen koy araamal, te man jàng naa Alquran Baqara ba Naas, man koo firi, gisuma aaye boo xam ne Yàlla da cay waxe ne cigarette araam na. Sëñ Babacar Si ne ko jàng Baqara ba Naas nga wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko te nee nga mun nga koo firi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko commencé di firi. Mu commencé audu billahi min ashaytani rajim, bismillahi arrahmani rahim, firi Fatiha ba mu jeex. Ba mu war a dugg ci Baqara, bi mu duggee ne alif laam miim, Yàllaa xam lum ca namm. Sëñ Babacar Si ne ko déedéet, firil. Mu ne ko ah, mufassiroon yépp kat loolu la ñuy wax, Yàllaa xam lum ca namm. Mu ne ko waaw, ginnaaw nangu nga ne alif laam miim Yàllaa xam lu mu ca namm, ana lan moo la xamal ne ndax yow am nga assurance, am nga certitude ci ne est-ce que du fii la Yàlla xaraamale cigarette? Ah, alif laam miim Yàllaa xam lu mu ca namm, kon mbaadu sax ci alif laam miim googu ci la Yàlla araamale cigarette te xamoo ko. Waaja jógee ci Sëñ Babacar Si dem Touba, waxaat Sëñ Fàllu lu mel na lam waxoon Sëñ Babacar Si, ne ko yéen da ngeen di wax ne cigarette dafa araam te man jàng naa Alquran Baqara ba Naas, dama koy firi sax, waaye gisuma ca fu Yàlla waxe ne cigarette dafa xaraam. Sëñ Fàllu tontu ko ci xel, ndax waxu xel lay wax rek. Sëñ Fàllu ne ko yor nga ci benn? Mu ne ko waaw. Mu ne ko génneel. Mu génne. Mu ne ko ay wa jafalal. Mu jafal. Ca jamono yooyu cigarette bi gënoon a xew mooy bi ñu daan wax Camélia. Camélia moom macha Allah amutoon protège boobu. Waaw, boobu doon protéger nit ki ba du gaaw a lakk. Muy tox di tox di tox ba tuuti des ya. Sëñ Fallu ni ko xëccal, waaye muy xëcc di xëcc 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 ba mbir ya di bëgg a jot baaraam ya, nga xam ne bu xëccaatee rek mu lakk baaraam yi wala tuñ yi. Mu ne ko xëccal, waaye mu ne ko déedéet sëñ bi, du ma xëcc. Mu ne ko ah, lu tax doo xëcc? Mu ne ko su ma xëccee damay lakk. Mu ne ko yaa ko waxal sa bopp de, kon boo ko bàyyiwul ba faatu itam noonu la lay lakke, mu jeex tàkk. Kon mbokk yi, yooyu jara bàyyi xel la nag, wax dëgg Yàlla. Kon cigarette daal, wa yuxarrimu alayhim alxabaa'is, araamal na ko. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, araamal na ko. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahiman, araamal na ko. Lépp luy rey nit kooku dafa xaraam. Te liñ leen waxoon ci statistique ya leer na, mbokk yi. Ah, kon danañu jaaxle lool bu ñu gisee jeunesse bi ñeme cigarette lool lool lool, ñeme faat seen bopp, te ñooy espoiru ëllëg bi. Li ñu wax ne bu dee Sénégal xëy na wala Afrique, ressource principale bi ñu war a sukkandiku, mu war a nekk le socle de notre développement, mooy la ressource humaine, les ressources humaines, muy nit ñi, rawatina ndaw ñi. Ndaw ñi nag suñu rey seen bopp nag ci ay cigarette ak yooyu, kon Afrique mi ngi ci avenir bu sombre, bu lëndëm. Waaw, kon nag nañu taxawaat ci phénomène boobu. Waaye ñi responsabilité yi interpellé yépp, ñu fexe ba def seen devoir, moo xam autorité yi la, autorité étatique yi, autorité religieuse yi, parents yi, éducateurs yi, jàngalekat yi, professeurs yi, waaraatekat yi, imam yi, artistes yi nga xam ne sax ay leader d'opinion lañu, ay porteur de voix lañu, ñuy véhiculer message yoo xam ne day sensibiliser nit ñi rek ci gravité wu cigarette bu baax a baax a baax. Waaye xam naa usines yi koy liggéey itam war nañ ko fay jële de. Waaw, ñi koy importer itam war nañoo wax ci ñoom. La ñu waxoon ne Sëñ Babacar Si moom la waxoon tubaab bi rek. Tubaab bi ñëw ne ko waxal ci ndaw ñi, ñi ngi naan sàngara. Sëñ Babacar Si ne leen am na lu ko gën a gaaw. Ñu ne ko lan la? Mu ne bu leen ko fi dugalati rek mu jeex tàkk. Usines yi koy liggéey bu ñu tëjoon, ñi koy importer bàyyi kay, defe naa ne léegi tey Ku ko bëgg a jënd te gisoo ko la ko jaay, bu yàggee kay bàyyi gi force lay doon. Mbokk yi, kon cigarette du anti stress. Li xeex stress dëgg mooy fonk julli, rawatina di jullee ca jàkka ya, ak jàng alquran ak tudd Yàlla, fexe bay am connexion ak Yàlla. Li Yàlla wax ne: ala bi dhikrillahi tatma innul qulub. Anti stress dëgg mooy tudd Yàlla, fexe ba connexion di am sa digganteeg Yàlla. Moo xam jàng alquran la, moo xam julli la, moo xam zikar la, moo xam julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, wala yu mel noonu. Man de loolu laa gis te loolu la Yàlla wax nag. Waaw, dafay nag ñu gën a bàyyiwaat xel loolu. Waajur yi nag, bu ñu tàyyi, nañuy yeete rek, di yeete, di yeete, di yeete. Waaw, yal na Yàlla defal ñu jàmm ak xéewal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.